Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen baal wax, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju sax daa iman, di ko sàkku si yéen. Ñuy gërëm ak a jaajëfal suñu mbokk yi teewlu si seen bi, rawatina waa Sénégal ak waa bitim réew, di wax ne bépp doomu aadama boo xam ne ñu ngi safoo ñeen jël seen téléphone di ñu woo, ñii di ñu message, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax si yéen, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju sax daa iman, di leen ñaanal Yàlla tawféex ak taysir ak fatu naja. Yàlla nañu ko Yàlla boole, yaa rabbi. Tey nag ñu ñëw dikkal leen ak lu am solo. Am na solo ndax daa ñeel doomu aadama, ndax doomu aadama daa bari xeetu gàllankoor yu koy gàllankoor, ba war naa def képp talaay kàttanam ngir Yàlla muccal ko ci loolu, su dee daka jàpp wala loo xamante ne ni gàllankoor bi ñëw la, Yàlla dimbale ko ci. Lii nag lu baax a baax la jëm ci mbiru cat, liggéey, xeetu njabar yooyu, ndax yooyu rek di liggéey cat ak rab, ñoom ñooy téye doomu aadama ba du mën a avancer. Li nag njëriñ loo xam ne du dara du Alxuraan ak ay tegtalam, jëlee ko Fatiha, Fatihatul Kitaab moom ngay bind. Fatiha nag, bépp ndongo wala képp xam Alxuraan xam nga ni Fatiha juróom-ñaari aaya la, dalee si alhamdulillahi rabbil alamin ngay bind Fatiha, ngay bind ginnaaw aaya bu nekk rek dangay indi ñett aaya yi, mu di la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas la yaalamuun, ak farji'il basara hal tara min fatur, sumal ji'il basara karatayni yanqalib ilaykal basaru xaashi'an wa huwa hasiir, ak beneen aaya bi mu di wa in yakaadu lazina kafaru liyasluxuunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Mbokk yi, ñetti aaya yi ngay bind diggante aaya Fatiha bu nekk, mu di la xalqu, farji'il basara, wa in yakaadu, comme ni ngeen ko gisee. La xalqu mu ngi nii: la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamuun. Nga indi farji'il basara hal tara min futur, summal ji'il basara karatayni yanqalibu ilaykal basaru xaashi'an wa huwa hasiir. Nga indi wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ba jeex. Nga am benn aaya, nga indi arrahmaani rahim, comme ni ngeen ko gisee, di ko def nii ba Faatiha bi jeex, incha Allahu taala. Mbokk mi, lii ngay bind ba pare, nga ut ndox xooj ko mu doon saafara. Balaa nga kaa sangoo, danga ciy guux ñetti guux. Ñetti guux nga ki guux, li ci des nga sangoo ko benn yoon. Benn yoon rek lañ koy sangoo ci guddi. Balaa ngaa tëdd rek nga sangoo ko, dem tëdd, incha Allahu taala. Mbokk mi, keroog ba nga yeew, bu fekkoon bépp cat daane si yow wala liggéey, Yàlla mën na la kaa dindil ba mu set wecc, ndax lii lu am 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 solo la, ndax cat daa doon lu doy waar. Cat man mook nit ki ñoo ànd, moo tax na nit ki war na faral saa su ne rek, bu dee benn benn yoon la ci mois bi wala par 15 jours, muy sangoo loo xam ne dina ko dimbali ci wàllum cat, dina baax trop. Bu ko dee saxal rek diirab 2 mois, mu xool, dina gis avancement ci wàllu boppam bu baax a baax. Lii rek leen leen indiloon, di leen koy may, di leen ñaanal Yàlla jàmm ji sax daay man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.